A'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ginnaaw bul sant Yàlla, julli Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, dañuy ñaanal suñu xalifa bu baax bi, Yàlla na ko fi Yàlla suñu borom bàyyi, saxal ko fi ba lépp lu mu bëgg liggéey ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi suñu borom motali ko ci barkeeb Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen xamal ne ba tey ñun la seen mbokkum taalibe mi nga xamante ne bi ñooy ànd ak yéen ci leeral xasida yi fii ci Al Hikmatu TV 12. Bokk na ci fi nga xamante ne bi fa la ñu war a tàmbalee, muy way ak wesar lu ci ëpp lu sëriñ bi def. Sëriñ Tuubaa Xaadaloo Maxtaar Loxo nee na way na, wesar na, waaye kenn sikkiwul ni li mu way moo ëpp li mu wesar. Teewul nag li mu wesar bari lool ba jéggi dayoo. Li waral ay wayam ëpp mooy da doon liggéeyal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci way wi. Nee na yasurru xayrul mursalina maxa sihaabil ajmalin wa alihi mukammalin ixdaamuhu bi xalami lahu alayya hadaya shi'ru nafilatan li wajhi rabbi bi xubbi xad balal kabida lahu alayya li wajhi laahi laa li laxa duyuna mayxin tazidu sabqa wal umara lahu alayya li wajhi laahi lasuna mustaxsanin kulla aabidi yawma yuxtaaru. Hadiya yi muy jox Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yépp way la. Teewul nag mbootam mi nekk ci wayam moo nekk ci ay wesaram. Moo tax mu ni li yan xaada inda al baxri maa rumtu bi rida walin xaada sirrul ismi bi nasr wa nazmi. Sunu boroom defal na ko mbootum ismullahi al azam ci wayam ak i wesaram. Mboot moomu nag mooy ceeg ak xàcc. Moo tax mu ni dafai wa jalbi xidmatul hadil amin ma al amin wal aminu la amin. Sama xàcc ak sama jeng mooy liggéey Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Fan la sëriñ bi njëkk a taggee Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama? Sëriñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa Xaadimu Maxtaar Loxo nee na Mbàkke Bawal fonk naa ko lool ngir ñett. Falaa gane àdduna, fala ma Cheikh Moussa Ka fala ma Cheikh Omar Foutiyou Tall doon seetsee, falaa njëkk a taggee Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Amma xasida gim njëkk a taggee Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ba léegi gis ba bindukat bu ko wax, waaye ki mujj a way mooy xaatimatul munaajaati. Kon ba léegi Sëriñ Tuubaa chaque jour rek ci ay maanaam chaque jour rek daf ñuy betti ak ay xéewal, ndaxte booy xool ay mbiram mën nañu doo ci doyal, te chaque jour da nga ciy gis loo xamante bi yow dalay jariñ. Kon ba tey lépp rek ci njariñal xasida la daal di nekk, ndax it boo dee xool ca tàmbaliment bi waxoon nañ ni tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bilaa xalwatin wallahu abqaa kama ana. Maanaam Sëriñ Tuubaa wax ni ay xasidaam moom dafay xool jàmm bu taw àgg ci Yàlla mu wommat ko daal di koy jëmale ca sunu borom subhaanahu wa taala. Kon mën nañ ni egg ci Yàlla koo gis rek daanaka nekk ci xasida yi moo ko gën a gaaw. Kon fii dana yem ak yéen incha allahu rabbana, bu ñëwaatee dinañu indiwaat xeeti way yi nga xamante ne bi sëriñ bi daan na ko way.